Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njoloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës tey jii, le pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale war a sëgg ci loi bi jox njiitu réew mi sañ-sañ buy tax ba lépp lu aju ci wàllu état d'urgence, muy bu ko neexee mu daal di mu jël ay dogal ci biir réew mi, maanaam lépp mën a taxaw ci biir réew mi, mu moom njiitu réew mi. Loolu nag mooy dogal bi nga xam ni fas yéene nañu ko, maanaam muy loi bi ñu fas yéene voté ca Assemblée nationale. Société civile bi nag di ñaawlu tey ji lu ni mel, di sàkku ci Conseil constitutionnel ñu àddu ci mbir mi. Njiital àq ak yelleefu, njiital àq ak yelleef te mu nekkoon ca ministère de la Justice tekki na ndombol tànkam. Mohamed Ali Mouba nag gëstu na ba wax ñu lan moo waral mu tekki ndombol tànk loolee. Xibaar yi di ngeen ko dégg, di ngeen déglu ay leeral ci biir xibaar yi lay doon. Mbas mi di gën di soxor jamono ji. Démb ñeenti bakkan des nañu ci, 288 ñoo ci amee jàngoro ji. Ci jamono jooju nag ci la ay yëngu-yëngu am ci wàllu kër docteur. Lu aju ci wàllu sedd bi, jamono ji gis nañu ne sedd na lool, waaye ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi fëgg jaay yi, seen yaram tàng na jër ñoom itam ci wàllu njaay mi. Reportage di ngeen ci ànd ak Oumou Kalsoum. Ponk yi buñ ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop lay doon, teg ci wàllu tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, yéen kaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ponk biñ ci fas yéene waxtaane nag, jàpp leen ko, mu aju ci wàllu naka la ñuy def ba ñaq askan wi ci mbas mi te coow du jëpp. Loolu dinañ ci am ay gan yuñ ci fas yéene dalal, waxtaan ak ñoom. Ponk yooyu, mbokk yi, buñ ko daaneelee foofee la ñuy tàggoo ak yéen.
Papa Ngagne Ndiaye.
Jamono ci ñuy waxee ak yéen, Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma ña nga sëgg nag ci biirub nekk, ndax ci huis clos lañ ko amale projet boo xam ne dafay soppi loi bi fi nekkoon 69 9 ci état d'urgence ak état de siège. Jàppale nag ni loi boobu, bu fekkente ni adopté nañu ko ba promulgué ko ba siiwal ko ci journal officiel, loolu nag dafay jox kattan gu am solo kii di njiitu réew mi ci lépp loo xam ni daal ci fitna gu am ci biir réew mi, moo xam ci wàllu wér-gu-yaram la mbaa dogal bu tukkee ci suñu borom. Lu ci nekk rek, moom njiitu réew mi, président Macky Sall, dina ci mën a jël dogal boo xam ni du ci mën a yëgoo ak ñi nga xam ni ñooy député yi nekk ci Assemblée nationale. Ci coobarey boppam la koy daal di defee. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, moo xam ñu fare ak RADDHO, moo xam ñu fare ak ñi nga xam ni ñoom ñooy Amnesty International, mbootaay bu ci nekk rek àddu nañu ci wàll wi. Xamle nañu daal ni loolu dafay tax ba pouvoir yi nekk ci réew mi, yenn yi dañuy néew doole, kenn ki di exécutif am doole, te boobaa loolu du ñoŋal suñu démocratie réew. Assane Dioma Ndiaye am na ci lu mu dénk El Hadj Ndiogou Diène.
Nous avons demandé le retrait de ce projet de loi à titre principal et à titre subsidiaire que le Conseil constitutionnel effectue un contrôle, qu'il soit a priori ou a posteriori. Comme li ñu njëkk a ñaan mooy ñu retirer projet bi. Bu loolu mënta am aussi, ñu ngi ñaax Conseil constitutionnel ni koko yoon maye mu def soit contrôle a priori wala a posteriori ci loi boobu nga xam ne nan nañ ko voté, parce que jàpp nañ ne tey li nga xam ne mooy mbébétu gouvernement bi mooy bu fekkee urgence sanitaire wala catastrophe naturelle, loolu loi 69 bi déjà prévoiroon na ko. Léegi liñ ko waroon a laaj rek, liñ koy laaj mooy yoon mayoon na ko nii mu woote Assemblée nationale pour ñu voter ko projet de loi bi, yoon mayoon na ko mu woote Assemblée nationale pour ñu habiliter ko pour mu daal di dem ci état d'urgence bi fii ak 3 weer. Mais nag loolu dafa am solo ci démocratie, parce que pouvoir yi dafa war a am, ku ne da nga war a jouer sa rôle. Mais tey buñ bàyyee ne Assemblée nationale seen yoon nekkatul ci état d'urgence, ci état de siège, lépp pouvoir exécutif bi moo yor, mooy buum di buum yi. Loolu danger la pour démocratie, parce que séparation des pouvoirs mooy tax pouvoir législatif bi di mun a contrôler, habiliter ak encadrer action gouvernementale bi, mais pouvoir judiciaire bi aussi mun a seet ndax lii pouvoir exécutif bi di def tegu na ci yoon, méngoo na ak constitution bi wala déet. Mais bu fekkee da nga ne man may leen ma ma def li nga xam ne man maa ko xalaat man rek, loolu defe naa musiba lay doon pour li ñuy wax yelleef ak àqu doomu aadama yi, parce que séparation des pouvoirs mooy tax ba pouvoir mun a arrêté moromu pouvoir am.
Jërëjëf maître Assane Madioma Ndiaye. Ñu des ci keneen koo xam ni xam-xamam màcc na ci wàllu justice, Zeynab Kane lay wuyoo. Moom nag jàngalekat la, chercheur la ci université Alioune Diop bu Bambey. Moom li mu xam ne daal mooy am na ay rëcc-rëcc yoo xam ni am na ci projet de loi bi. Mu tekki nag di xam ne ni lu aju ci wàllu état d'urgence, dañoo war a fexe ba aar ko, ndax dafa bokk ci ponk yi am doole ci suñu wàllu réew. Dañuy déglu ay kàddoom, Zeynab Kane.
Loi 69 bi ñu war a soppi, soppi ko baax na, waaye bu fekkente ne dañ koy soppi ngir gën a dooleel li ñuy wax pouvoir exécutif, wàññi doole législatif, maanaam ñu mën a décréter lu mel ne état d'urgence wala état de siège te du ñu jaarati Assemblée nationale, wala bu ñu jaaree Assemblée nationale ba pare, délai bi nga xam ne moom lañ ko def, maanaam durée bi muy am, durée bi gën a gudd, loolu mën na peut-être am loo xamante ne loolu lay jur ci wàllu ñuy wax conséquence. Li mën a jur mooy mën nañ dem ba pouvoir exécutif, maanaam njiitu réew ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, mën a décider fekk sax li ñuy wax Assemblée nationale, pencum ndaw réew bi nga xam ne askan bi lañ fa toogal, duñ jaar foofu. Maanaam mën na wàññi doole Assemblée nationale. Te ci wàllu lu ñuy wax état de droit, dafa am loo xamante ne toujours dañ ci war a bàyyi xel, mooy équilibre pouvoir yi nga xamante ne ni moom mooy tax ba doxalinu réew mi du am li nga xam ne moom mooy du ci sooxee. Beneen bi nga xam ne mën nañ ko si jukki mooy loi tey buñ koy tëgg, duñ xool tey fi tey rek ak fi mbas mi toll ak fi mbas mi sonal àddina, mais dañuy xool ni loi dafay transcender. La preuve mooy loi 69, ñu ngi toog ba 2021 di ko doog a càmbar. Maanaam dañuy xool ni loi bi dafa war a nekk loo xamante ne ni du situation bi kese lay régir, mais situation yi nga xam ne moom mooy ñëw ci kanam, yooyu yëpp ñu war ci mën a bàyyi xel. Buñ koy sampit, buñ ñu bàyyee xel ni exécutif am na lu moom, waaye législatif tam am na lu moom. Ci ñaari cër yooyu ci lay li nga xamante ne ni état de droit mën a amee avancement.
Ñu des ba tey ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi, ndax directeur bu droits humains nekkoon ca ministère de la Justice tekki ndombol tànkam, moom Mbaye Babacar tekki ndombol tànkam, waxoon ni nag ci coobare boppam rek la ko defee. Ba ñu gëstoo ba gëstu, gis nañu ne daal coow lu doxoon ci digganteem ak ministre am di Malick Sall moo waral mu tekki ndombol tànkam. Leerali Mouhamed Ali Mouba.
23 décembre bi ñu génn la démissionné, waaye démb lañ ko yëg. Moom nag, bi mu démissionné, dafa bind lettre jox ko kii di Malick Sall, ministre de la Justice, garde des Sceaux, nee ko pour convenance personnelle moo tax mu dem. Daanaka yëfu boppam moo tax mu dem, waaye boo xoolee bu baax, am na lu tax mu dem. Lu waral li nu mel mooy dafa am problème ak kii di maître Malick Sall. Am na ay indiscrétion yoo xamante ni nee nañ Mbaye Babacar, boo gisee mu dem, dafa mere kii di maître Malick Sall, ndaxte kooku bi mu commencé liggéey ak moom ba léegi, daanaka jotul budget am nu mu waree. Léeg-léeg bu ko jotee sa ñu wàññi ko ngir xeex coronavirus wala jël xaalis boobu financé ko activité politique maître Malick Sall. Moo tax kon Mbaye Babacar jaare foofu ne moom baax na. Mbaye Babacar, boo xoolee bu baax, moom ak maître Malick Sall ñu ngi xamante ci 2012 bi ñu nekkee ñoom ñëpp di jàppale candidat à la présidentielle bi di Ibrahima Fall. Moom Mbaye Babacar, expert en relation internationale la, ñu nommé woon ko mu jiite droit de l'homme ci ministère de la Justice, mu remplacé fa magistrat bi di Moustapha Ka. Moom nag, xam ngeen dañ ko limogé woon gannaaw bi mu demee ci Conseil des droits de l'homme wax fa affaire u Karim Wade. Loolu taxoon kon ñu jëlee ko fa, jël Mbaye Babacar remplacé ko. Kooku jóge fa moom itam.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci wàllu mbas mi. Tey ji nag ñeenti bakkan daal dinañ ci faatu, lu toll ci 288 am nañu jàngoro ji, 33 itam am nañu ñoo jamono ji ñuy waxee ñoom ñoo nekk ca Sowétas. Mu nekk nag jamono joo xam ni mbas mi mi ngi gën a soxor ci li nga xam ni moom moo di askan wi. Tax na ba directeur général bu agence bu sécurité ak proximité, Birame Faye, moom nag mi ngi ñaaw lu génn yi nga xam ni xale yi ñu ngi koy génn di jàmmaarloo ak takk der yi ci jamonoy couvre-feu bi. Mu jàpp ne nag ne ndaw ñi dañoo war a xam ni tolluwaayu réew mi laajul xeex ak takk der yi, waaye xeex ak li nga xam ni mooy mbas mi la. Aminata Goudiaby.
Directeur général bu agence sécurité de proximité nag, moom rafetluwul benn yoon manifestation yu bëri yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci ndaw ñi gannaaw ba ñu amalee couvre-feu ci région yu Dakar ak itam yu Thiès. Mi ngi sàkku ci ñoom ñu gën a responsable te itam di leen fàttali ne nguur dafa jël décision bu ni mel ngir rek aar ñi ci li nga xam ne moom moo di feebaru Covid 19. Biram Faye.
Mooy loolu ñuy def du yoon, teguñ ko fenn. Di wax population yi aussi que dogal yi état bi jël pour ñoom la, pour seen njariñ la, pour aar leen kese la. Ñu war a góorgóorlu.
Ci Fatick nag, fi mu ne lu tolloo ko 74 patients ñi ngi ñuy suivre ci centre de traitement des épidémies bi nga xam ni moom moo nekkee ci hôpital régional bi. Cas communautaire yi delluwul ginnaaw te moo ne de am na ci ñoo xam ne ba léegi geste barrière yi fulaaluñu ko. Biram Faye nag di leen sensibiliser.
Waa Sénégal yi war ci jàpp. Fatick encore une fois dinañ ñaan nag ku ci nekk li nga war a def nga def ko. État bu ngi def liggéeyam, mu ngi leen di dimbale, jàppale ménage yi, jàppale entreprise yi. Li force de défense et de sécurité bu aussi ànd ceeg ASP yi ñu ngi koy def. Mais nit ñi aussi nañu xam ne ku ci nekk da nga wàccoog dogal yi ministère de la Santé digle, ndax.
Feebar fi mu toll tey jéggi na dayo.
Moom mi nga xam ne nag moom mooy directeur général bu ASP tey itam di responsable politique APR ci Fatick, jox na lu tollook 12 000 masques inspection de l'éducation et de la formation ak itam yeneen produits d'hygiène. Loolu nag di loo xam ne dana tax ñu gën a mën a xeex feebar bi ci école yi, buñ sukkandikoo ci Malal Sané mi nga xam ni moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Fatick.
État bi mu ngi def lu mu mën, ministère bi mu ngi def lu mu mën, collectivité territoriales yi ñu ngi def lu ñu mën, mais xam ngeen moyen musul doy. Li ngeen posé nii, seen bopp ngeen ko defal.
Moom IEF bu Fatick nag di fàttali ne ñoom saa su nekk ñi ngi amal ay visite ci école yi ngir sensibiliser élèves yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal ci mesures yi nga xam ni moom la kilifa yi digle. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Dañuy des ak yéen ba tey ci wàllu mbas mi, ndax ñu ngi leen di defal ay reportage boobaak léegi ci gox yi nga xam ni boobaak léegi mën nañu ne alhamdulilah, amul benn yoon boo xam ni mbas mi dugg na fa. Alors gannaaw Bakel gi nga xam demaloon nañ leen fa démb, dañuy ànd ak yéen ca département bu Goudomp. Foofu nag kilifa yi li ñu wax ni moom mooy seen gàllaaj ba tax mbas mi dugg fa mooy askan wala ñuy gën di ñaax ci ñu sàmmonte ak digle yi nga xam ne tukkee na ci waa kër docteur. Loolu mooy li jiitu, te gis nañu ne askan wa ña ngi koy jëfe foofa ca Goudomp. Moo tax boobaak léegi amul benn cas boo xam ni gis nañu ko fa. Max Euclide Kamfani.
Goudomp képp département ci diwaan bi mi nga xamante ne amagul officiellement cas coronavirus tey boo ci bés bu tey jii nii, bokk na ci collectivité territoriale yi nga xam ne ba léegi jot ñu ci mbas mi bu mu agsee ci réew mi ba léegi. Ci noonu ko jiite conseil départemental Goudomp, Moussa Bokoum, gis na ni nu ñu amale ndogal yu jiitu réew mi jël ak mobilisation acteurs yépp bokk na ci lu war a loolee.
Alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi koy sant Yàlla bu baax, sant chef de l'État, parce que moom maître politique bi nga xam ne mooy mesure yi mu jëloon, mooy couvre-feu yi ak état d'urgence bi. En tout cas nous waa Goudomp, mesures yooyu am nañu impact bu baax. Di saluer le comité départemental bu fi nekkoon. Donc ñun dañuy liggéey ak comité départemental bi, am na yu ñu def ci comité départemental et sensibilisation bi aussi def nañ ci ay jéego. Et sensibilisation bi ñëpp a jóg, conseil départemental jóg na, mairie yi jóg nañu, en tout cas les jeunes également jóg nañu, chefs religieux yi ñëpp def, n'est-ce pas, liggéey boobu.
Ab sensibilisation bi nga xamante ne jëmal nañ ko ci bërëb yu gën a sori jëm ba ci frontière bi, ànd si ak ndaw yi.
Xam nga ñun ak Guinée-Bissau dañu dem, donc force de défense et de sécurité def nañu ay jéego, mais surtout autorité administrative yi tiitoon nañ trop au départ au niveau de la frontière, mais alhamdulilah rabbil alamin, sensibilisation bi jaar na fa. Donc district bi def na sensibilisation bu am solo, en tout cas à Goudomp ñëpp a jóg xeex mbas mi.
Niki ci première vague bu ñu nemeeku, conseil départemental Goudomp taxaw na lëkkaloo ak kilifay local yi ak administratif yi, xar seen tànk tubéy liggéey si ak ñu yëngu ci wàllum paj mi ci ñaareelu vague cas coronavirus ñu nemeeku. Ci ay kaddu Moussa Bokoum jiite conseil départemental Goudomp, ngir moytu bépp contamination ci boobee département. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Foofa ca Sédhiou la ñuy des ba tey, muy bët saalumu réew mi, ca Casamance, ca Ziguinchor. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy way xarala yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom ci grève la ñu jëm. Grève bi nag li ko sabab mooy dige yi nga xam ni état bu Sénégal digoon nañu leen ko ci dugal leen ci fonction publique, te boobaak léegi defuñ ci dara. Loolu la ñuy laaj ñu matale ko. Ñoom techniciens yooyu nag ñi ngi wéy ba tey di laaj itam lu aju ci seen ay reclassement, ndax jàpp nañ ni ba tey loolu itam seen i càkkutéef la. Dañ ci ànd ak Lamine Ba ci leeral.
Lépp li nga xam ne paj la tey ci hôpitaux yi Ziguinchor sooxee na bu baax a baax. Li ko waral mooy grève bi nga xam ne technicien supérieur yaa ngi koy amal ngir naxarlu ñaari mbir. Nee nañu bu njëkk mooy nguur gi moo leen digoon na leen jël dugal leen fonction publique ñoom ñëpp, waaye deful li ni mel. Li ko weesu, nee nañu li nga xam ne moo di grade bi ñu am bokkul ak diplôme bi nga xam ne am nañ ko. Aïssatou Fall, technicienne supérieure la en anesthésie réanimation ci hôpital régional bu Ziguinchor.
Ñu recruter ñu, envoyé ñu ñun ñëpp ci région yi: Ourossogui, Matam, Kaffrine, Kédougou. Contrat bi jeex le 31 décembre bii passé. Ñu ne recruter nañu dans la fonction. Recrutement bi gis ne ñu ngi ñu classé à la hiérarchie B2. B2, pour ñu expliquer ko mu leer, B2 ci fonction publique mooy tolloo ku am bac def 2 atu formation. Te ñun ba ñuy dem ca concours ba rek ñu ngi amoon niveau ku am bac ak 3 ati formation. Ñu def suñu formation génne, donc def nañu bac ak 5 ati formation. Moom mu jël ñu di ñu toroxal, parce que lii loolu lañ ko mën a tuddee, c'est une frustration, dañ ñoo toroxal.
Ñoom ñi nga xam ne ay techniciens supérieurs lañu ci anesthésie réanimation, néphrologie ak imagerie médicale, nee nañu fas nañu yéene wéyal banque loxo wi fi lekk nguur gi taxawul saafara jafe-jafe nga xam ne moom la ñuy jànkonteel.
État su defee recrutement bi léegi à notre hiérarchie normale A2, ñu dellu. Bu ko defee tey ñu continuer liggéey tey, mais bu ko deful moom, wax fa dëgg Yàlla, sama bopp du gën a ma sama bopp ma gënal du bañ naa la. Waaw, banque nañu suñuy loxo depuis le 31 décembre ba contrat ba jeexee.
Grève bi nga xam ne technicien supérieur yi amal nañ ko jur na jaaxle lool ci askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo amee feebar bi di coronavirus, ndaxte ku ci soxla réanimation ba moytul musiba mën na ci topp.
Ndax ñoom ñooy amal liggéey boobee nga xam ne jëm na ci wàllu réanimation ci biir centre de traitement ba. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jokkoo nañ ci ak ministère de la Santé ngir ñu indi ay leeral ci loolu nga xam ne nag mi ngi tukkee ci technicien de la santé nag ca Ziguinchor. Nee ñu saa yu ñu jekkee dinañ ci indi ay leeral. Ñu des ba tey ci wàllu paj mi ak wàllu kër docteur fële ca Tivaouane, l'hôpital ba ñu duppee Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Foofa ña nga xam ne nag ñoom ñoo fay liggéey, ñoom itam ci ñaxtu la ñu nekk jamono ji. Li ñu bëgg mooy seeni ndàmpaay ñu jox leen ko. Loolu nag moo waral ñu tëgg seen gémmiñ. Cheikh Anta Diop.
Liggéeykat yi nekk fii ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, ñoom ñëpp nag dakkaloon liggéey bi tey jii. Ku ci nekk takk morso bu xonq di fësal seen mer. Nee nañ mere nañu lool seen waa direction, ndaxte lu toll ci 4 weer a ngi nii seen prime ak indemnité yi leen waroon a jox, kenn joxu leen ko. Lamine Ndoye moo yor kàddu ñiy liggéey fii ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane.
Tey ji tax ñu génn mooy que ni hôpital Abdou Aziz Dabakh, ginnaaw bi gouvernement bi yokkee subvention bi, def ko mu nekk 80 millions, mu def ko 150 millions, jëndal nañu scanner bu bees tax muy liggéey ay millions par weer. Ñun suñuy recette bu nekkoon 300 millions en 2018, léegi nekk na 500 millions en 2020. Avantage yooyu yëpp hôpital bi am feeñul tey ci travailleurs yi. Amel ñu 4 mois de prime, amel ñu ay recettes à terme. Travailleurs tey la ñu gën a pauvre depuis bi fi directrice bi ñëwee. Lu ñu yëkkati mu wàññi ko. Dee leen ay ASC, agence santé communautaire, ñu def fi ci hôpital bi nag 20 at. Mu ñëw fekk ñi leen daan fay 250 000, mu wàññi 150 000. Ñi nga xam ne recruté wuñu leen, 40 000 francs lañ leen di fay par weer.
Liggéeykat yi sax rax nañu ci ne nag kii di directrice hôpital bi ne muy gérer baaxul.
Liñ ci gën a metti mooy lee ñu def ci biti, kenn xamul lu mu doon. Ñu ni 9 millions lañ ci dépensé. Suñu experts yi ñor ci hôpital bi, bi ñu ko xoolee, nee nañu grand lii matul sax 300 000.
Directrice hôpital bi ñu jokkoo ak moom di madame Binta Diop Badiane, nee na sax moom dafa nekk congé, waaye nag bala cee àddu dina waxtaan ak staffam, dina indi tontu ngir gën a leeral askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu ministre yi fii nekkoon, muy premier ministre Soxna Aminata Touré, moom nag dem na ca Kawoon ca Saloum. Li muy sàkku nag mooy ndàmpaay li nga xam ni warloo nañu ko ak ñi loru woon ca ba ñu nga xamee ni ña nga toj seeni kër, nañu leen jox seeni ndàmpaay. Gannaaw loolu itam wax na ci wàllu canalisation bu Kaolack, ndax boobaak léegi ma nga yéex. Mi ngi sàkku daal ci nguur gi ñu gaawal liggéey yooyu nga xam ni sumboon nañu ko fa. Ibrahima Diame.
Lu jege 150 kër moom lañ daaneloon ci peggu aérodrome bu Kahone. Seeni borom nag di xaar ñu indemniser leen ba tey. Kii di madame Aminata Touré, nekkoon présidente Conseil économique, social et environnemental, daal di wokkoon service yi ko war a def ñu bëral dossier bi.
Ñu indemniser leen, utal leen feneen fu ñu dëkk. Loolu moom aussi dafa war a doon lu bar. Nombre bi takku na, 148, lu bari na ci dëkk bu mel ni Kaolack. Léegi nag li ñu war a def te mu gaaw mooy indemniser leen ak utal leen bërëb boo xam ne ci la ñuy dëkk. Loolu moom dafa war ci urgence yi la war a bokk. Moom laa waxtaane woon démb ak suma mbokk moom nga xam ne moom it suma responsable la, day liggéey ak man, dañu toj këram.
Ci entretien bi de, daanaka madame Aminata Touré bàyyil dara luy sooxee fii ci Kaolack lu jëm ci wàllu inondation yi nga xamante ne ñu ngi defar ay canalisation léegi mu mat 2 at. Moom ancien premier ministre di woo nguur gi ñu gaaw jeexal liggéey boobule balaa nawet bi di ñëwaat.
Il faut que ñu accélérer travaux canalisation yi nga xam ne ñu ngi koy def. Bu ko defee déwén vraiment mu am soulagement. Donc foofa la ma ci sama xalaat mooy ñu baral mbir mi, maanaam mu gaaw, accélérer la cadence, mu gaaw. Bu ko defee Kaolack aussi bañ a vivre li nga xam ne chaque année bu nawet jotee rek nga bëgg a toxu wala nga voilà.
Ay fan a ngi nii nag depuis biñ ko dàqee ci poste présidence Conseil économique et social, Aminata Touré bari na ay tànk lool fii ci Kaolack, di dalal, di waxtaan ak militant yi, waaye lépp ci discrétion la koy defee. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Waaw, ñu dellu si fii ci Ndakaaru, di ko génn ci ay reportage bi ci jiitu nag mooy nemmeeku ngeen ni weccat moom dafa manqué lool jamono ji, mooy ci njaay jaayantu bi, muy bitig yi ak yooyu ñu jaay la wecc la, daanaka doon na lu jafe jamono ji, muy sax weccat bu sew mbaa weccatu li nga xam ni kayit lay doon. Lu ci mën a nekk rek jafe-jafe am na ci, tax na ba ñu defal leen ci reportage ak Nafissatou Sylla.
Jox ma benn café 25.
Ñaata nga ma jox?
500.
200 mu ngi nii, mu weccet amul.
Li ko dalee weeru décembre ba nekkee ni si la Amadou Diallo di jaaykat am seetlu bi ni mel, weccit jafe na loolu ba sax mu koy jural ay gàllankoor.
Mais foo dem na presque ñu lay naan amul, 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 amul rek leen lay wax. Man dama doon takkale di dem si sama yeneen copains yi, ñoom bu amee as tuuti ñu jox ma, mais bu ñu amul tamit ko ma amee weccet ma jël ko bindal ko, boo nangoo ma jaay la, boo nangul tamit nga dem.
Abdoulaye Diop moom jëppal la ne moom nag xamul mbir mi nu.
Lu ko waral?
Sonal nañu trop de. Bu weccet billet yi comme ay 1000 francs yi, 2000 ak pièce bi quoi, surtout nag pièce moo gën a manqué, 100 francs yi, 50 francs, 25, surtout ak élèves yi ni ñuy jàngee nii.
Beneen jaaykat nekk ci benn tali moom itamit def na seetlu bi ndax mi ngi ci am ay jafe-jafe, waaye Mamadou Diallo nag xam na fi muy jaar ak client yi.
Surtout de fin de mois bi su ñëwee day am problème monnaie carrément. Général say client presque say dëkkandoo lañu quoi. Ñeneen ñi mun nañ comprendre, bàyyi fi sa monnaie ba heure bu ñu amee monnaie rek ñu jël ko, parce que yow yaa waroon monnaie. Saa da ngay jël xaalis jàmbur nga def si, nga bind si lu mu jël ak lu mu jël, nga tekk à côté. Comme genre su ñëwee pour récupérer monnaie bi, da ngay xam lii la jël, li nga ko war a wecci. Soo amee monnaie, soo amul tamit weccet, nga expliquer ko, mun nga ko delloo xaalisam, mu xam ne yoreel na la lii. Moom tamit xëy na mu am weccet si yoon bi wala dara. Am na ñenn ñi mën nañ la comprendre, am na ñeneen tamit non, duñ la comprendre.
Abdoulaye Diop moom am ay pexe yu gën a yaatu.
Ci bari damay dem marché yi comme Castor wala Grand Yoff, bàyyi sama emprunté dem wuti foofu weccet, mais sinon moom banque yi sax daanaka du ñu am weccet léegi quoi. Boo àggee dañ naan la amuñu weccet. Li ëpp des fois am ñu yalwaan ñëw wecc la ak yooyu quoi, wala nga jënd weccet 50 000 bu nekk 2000 la, ñoo xam ne biir Dakar 100 000, 3000 ngay joxe quoi. Ñun sax ñoo xaw a tane tuuti.
Ci jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel nag, jaaykat yu bëri nag xaw ci nërmeelu. Ñu bëri ci ñoom nag di wax ñi nga xamante ne ñoo ŋànk secteur bile ñu utal leen saafara guy wéy.
RFM bitim réew.
Njóobeen bi, maa ngi lay nuyu, Georges Déthié.
Maa ngi lay fay, Ndiaye Diatta.
Dañ koy tàmbalee ak Covid 19 bi. Expert yu Organisation mondiale bu santé, ñoom nag ñu ngi leen di xaar alxames ak jàmm ca Chine.
Dañu war a enquêter ci coronavirus fu mu jóge. Loolee ministère bu Chine bi yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram moo ko xamle. Visite boobee nag fas yéene woon am ay bés gi ñu weesu, waaye dañ ko mujjee woon niilal ndax ay autorisation ya ca waroon équipe bi amu ko woon. Ni Chine nangu jamono ji nag dafa méngoog at gannaaw bi ñu nemmeekoo ne am na kenn nit ka fa ñàkk bakkanam ci coronavirus foofu ca Chine. Mu nekkoon jamono jooju nag ab virus rek lañ ko jàppee woon. Jamono jooju sax la ca tegu président Trump doon joxoñ baaraamu tuuma waa Chine ne ñoom ñoo wasaare virus boobee ci biir àdduna. Nee neen sax ñoom ñoo ko bàyyi mu génn ci ab laboratoire foofu ca Wuhan, ville bi nekk ci dëkk ci digg dëkk bi, te foofee la ñu njëkk nemmeeku virus ba njeexitalu atuk 2019.
Ca Côte d'Ivoire la ñuy daal di dem. Foofa nag ka ñu gënoon a ràññee ci kujjeeg politique gi génnaat na jamono ji.
Moom président bu UDPCI ñu ko doon wër ba police ndax dafa dawoon ci weeru novembre gi ñu weesu. Ñu ngi ko doon toppee nag ni mu bokkoon ci ñi taxawal Conseil national de transition. Première visite am bu officiel nag, moom Albert Mabri Toikeusse, moom mu ngi demoon ca Henri Konan Bédié mi njiital coalition plateforme kujje ga. Loole nag gannaaw bi ñu bàyyi ki nga xamante ne moo di Pascal Affi N'Guessan mi ñu tegoon loxo, yóbbu woon ko kaso. Fii soriwul Côte d'Ivoire moo di Mali, ab mission bu CEDEAO ñu ngi koy xaarandi altine gi ca Bamako, mu fas yéene xayma situation ba foofu ca dëkk ba gannaaw coup d'état beek la ca topp lépp. 2 fan nag lay def ca Mali. Boobee mission ka jiite moo di njiitu réewum Nigéria ba woon di Goodluck Jonathan. Moom dana dajeek ñi yëngu ci organisation élection présidentielle ak législative yi fas yéene am at gi ñu dëgmal. Waaye itam dana daje ak kilifay transition bi, naka noonu classe politique ba. Mission ba dana addu ca situation politique bi niñ ko waxee. Ab charte officielle leeral na ni militaire ya seen junte ba maanaam dissoudre nañ ko gannaaw bi ñu taxawalee ay institution transition. Waaye donte nag organes yooyu ñu ngi dox bu baax, waaye lu ñu nemeeku moo di militaire yaa nga ca dëkk ba, nekk itam ca bureau ya, occupé ay poste yu bëri.
Amérique, Georges Déthié Diop, xamle nañ dinañ samp consulat ca Sahara occidental.
Processus ba door na démb. Ay diplomate Maroc ak Amérique ñoo demoon na nemeeku ab bâtiment bu nekk ca port Dakhla, nekk ca sud ba territoire boobee nga xamante ne Maroc ak indépendantiste yu Front Polisario ñoo koy xëccoo. Loole nag ni ñu xamle consulat boobu ñu fas yéene taxawal foofu, moom daal dafa tënku ci accord yi nga xamante ne wala accord de normalisation bi dox diggante Israël ak Maroc. Te li ko fas yéene gunge moo di Amérique nangu ne Front Polisario wala bokk fële ca Sahara occidental, Maroc moo ko moom. Jeexale kook République démocratique du Congo. Gën kaa tuuti juróom-benni éco garde ñoom la ñu faat démb ci ab cong bi amoon ca parc national bu Virunga. Ay miliciens may may ñoo tendre ab embuscade ci parc boobee nga xamante ne li ñu fay gën di nemeeku moo di li ñu duppee ay gorille de montagne.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon xibaar yi bitim réew yi. Ñu fas yéene dikk dal nag ci xibaar yi tàggat yaram yi, di ci ànd ak Malal Junior Diagne lañ ci fas yéene àndal.
Diagne Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee ak Ligue 1. Jaraaf nag ci ndamam lu njëkk am na ko ci saison bi.
Ci ndamam bu njëkk ci matcham bu njëkk daf cee joué ak waa Dakar Sacré-Cœur, daal di leen daan. Ndam loola nag, entraîneur u Jaraaf bi nii daal ndam la soo xam ne dañ ci war a tegu loxo, liggéey ngir jëm ca kanam. Moom Malick Daf itam yëkki na kàddu wax jëm si seen compétition africaine ak seen adversaire boobee di FC Platinum bu Zimbabwe. Nañ ko déglu.
Que ci contenu bi vraiment am na benn taxawaay bi xale am et puis jël nañ ko di ko joxante, am football boo xam ne defe naa gagné nañu sax San Pedro, gagné feneen ak feneen, mais defe naa football bi defuñu ko. Donc mun naa ne gis nga football am na fooy toll ngay gagné ci yenn dimension yi da lay jox confiance, te loolu nekk na si ñoom. Xam nañu le match est loin d'être joué parce que Dakar Sacré-Cœur équipe baax la, ay xale yi xarañ lañu te xamoon nañu du yomb ak vent bi dinañu continuer di ñu pousser et puis dañu am activité, am jeu. Donc xaaroon nañ ci loolu yëpp, fekk nañ ko fi, mais tamit fekk nañ fi Jaraaf ak li mu indaale. Li ci am solo mooy on a tenu bon en deuxième mi-temps parce que premier mi-temps dañu essayé jouer ci attaque placée, mais deuxième mi-temps on a essayé de jouer un peu plus rapide, jouer ci attaque long, attaque long, jouer deuxième ballon et puis préparer jouer. Mais quand même géré nañ ko. Li ñu amoon solo, ëppoon solo ak voyage bi ak coono gi yëpp moo doon ñu ñëw def match, jouer, gagné. Yàlla defal nañu loolu yëpp. Du ma ne baax na, gagné nañu, kontaan naa, gagné nañu, mais des na.
Coach, ban jàngat nga am ci sa adversaire ci compétition africaine bi di FC Platinum?
Xam nga Platinum équipe la boo xamante ni dëkkam la nekk, mu ngi gagné, xam nañu équipe bu baax la. Donc da ngay respecté adversaire bi, xam ne adversaire bu baax la. Léegi li ci des nañ ko bàyyi ba ci kanam, ñun ñu concentré au championnat, parce que tamit bu ñu bëggee xalaat Platinum un mois et quelque te am ay match yu taxaw suñu kanam, loolu du sotti. Li ci am solo mooy liy préparé Platinum mu ngi fii suñu kanam, mooy ñu continuer gagné, porte correctif yi ñu pare, comme ça bu ñu dem Platinum fekk li ñu bëgg ci équipe yëpp ak taxawaay bi dina am, comme ça bu ñuy dem ñu dem ak les beaux armes.
Ñu jàpp nag ni gannaaw ñaareel bi journée, Jàmbaar mu ne ca kaw, am na 6 poñ. Pikine ak Génération Foot ñoo ci topp, ku ne am nga ñeent. Jaraaf ñoom ñu ngi ci quatrième place ci bile Ligue 1 bu Sénégal.
Ñu des ci wàllu football ba tey, ndax génnam bu njëkk moom Mbaye Leye comme entraîneur ci ak Standard bu Liège amal na ko.
Waaw, gannaaw ba nga xamee ni nekkoon na fa joueur, daa defa nekkoon entraîneur adjoint, daa ji na itam nekk entraîneur, mu fas yéene nag daa ji doxal loola nag ne lu mu bëgg mooy équipe am boobu daal mel na comme moom, muy équipe boo xam ne ala accu lay demee, dafay xeex ngir am ay ndam ci ay jonganteem. Moom Mbaye Leye la ñuy déglu.
La semaine s'est très bien passée, je pense.
Sant Yàlla bu baax, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo. Il faut que ñu noppi ngir jongante altine ji. Man nag ci li ma gëm bokk na ca liggéey, wane fulla ak fayda ak joxante cër gu mat sëkk. Te loola sama ay joueur waxtaane naa ko ak ñoom ba juboo nañu ci kàddu, ndax tolluwaay bi fi mu toll nii ci réew mi ak wàllu wér-gu-yaram moo tax amuñu temps wu def ay jeexi jaax. Dañu war a jatu léegi liggéey, fexe am ndam. Man nag loolu laa gëm, mooy ñu liggéey bu baax ci entraînement yi, su match jotee ñu joxe lépp lu ñu am. Suñu gañee damay gën a kontaan, suñu gañewul tam ñu joyanti ngir mën a gañe ëllëg. Waaye bëgg naa daal su may daanu, équipe bu ma ëpp doole gën ma jëkk taxawaay moo may gañe, waaye du ma la gën jëkk taxawaay ëpp la doole nga gañe ma. Loolu moom du ma ko nangu.
Juste perdre contre une équipe qui est meilleure que
Dañuy wax ci wàllu basket bu ñu jógee ci football, Malal, ndax ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi basket bi muy fédéraux yi rafetlu nañu bu baax ni ñu tàmbalee yëngu-yëngu yi ñu door nag ci wàllu basket bi.
Mu nekkoon reprise bi gannaaw coronavirus ci nag, nee nañu lépp jaar na ci yoon te tënkandiku nañu itam ci protocole sanitaire bi, mooy moytandiku jokkalanteeg runkalante gi ngir daw corona ji. Atoumane Gueye moo yoroon programmation match yi, ni lépp jaar na yoon.
Mu nekk organisation vraiment bu jaar yoon et ñu si profité tam ci remercier président de commission d'organisation. Vraiment dem boo xoolee stade bi dafa non seulement joué nañu huis clos, mais amul benn problème parce que mesure barrière yi li état bi def, li di état bi d'accord lépp mun na ko nangu def ko moom, parce que équipe buy dugg, balaa joueur bi dugg dañ daañu la testé pare. Test bi mooy jël sa température, nga jël sa gel, jël sa masque. Équipe bi fi jaar yëpp, responsable des clubs aussi vraiment daan leen gërëm, parce que xam nga dafa neexul ngay jouer équipe bi, sa équipe bi jouer pratiquement kenn du ko seetaan, mais ñoom rek vraiment loolu moo tax man ñi gërëm tamit président des clubs yëpp, muy Dakar te muy yeneen régions yi. Vraiment ñu leen di gërëm compréhension bu ñu am bi et ñaan Yàlla ñun ñëpp que ne feebar bi na fi jógee jàmm daal moom ñuy ñaan. Régions yi tam de vraiment amul jafe-jafe parce que régions yi duñu am ñuy wax suñuy relais. Suñuy relais mooy président des ligues yi. Vraiment daan leen gërëm ñoom ñëpp ñuy gërëm, muy président ligue de Dakar bi, muy président ligue Thiès, muy président ligue Saint-Louis, muy président ligue Ziguinchor ak président ligue Louga, parce que fan doon organisé mais am déglu ci benn coow. Lépp luñ d'accord nag ñoom ak bi ñëwee réunion fi Dakar ak ñoom ak président de ligue yi ak président des clubs yi def nañ ko. Mooy mesure barrière yi, mooy équipe buy dugg na dugg ak maskam, jël température joueur bi, mu jël gelem, mu ñëw toog. Dirigeants yi, équipe bu ne am nga ci région yi am nga cinq dirigeants yu la accompagner, te cinq dirigeants yi fu équipe bi duggee ak yow fu ñu duggee ñoom bokkul, te ñoom def même chose, bu ñu dugg du leen di testé, defal leen lépp lu war daal.
Tubarkalla, mu ngi noonu. Kon football bi ak basket bi, ñoom am nañu seen i protocole, ñu ngi doxal. Mu desandi kon yeneen i fédération, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Laata ñuy dikk nag ci yéenekaay, ñu dikk ak yéen ci reportage bi ñu leen jagleel jamono ji ñu nekk ci jamonoy sedd la. Nit ñaa ngi pat pati di lox ndax sedd bu tar lool. Ci jamono jooju nag la jaaykati fëgg jaay ñoom tam seen yaram tàng, ñuy jaay mbàjj ak i piliweer. Defal nañu leen ci reportage boo xam ni Oumou Kalsoum li moo ko def.
Ci yoonu marché Yoff bi fii la Pa Serigne Saliou aménagé benn ruqam. Ci ruq ba nag mu ngi fa teg ab taabalam bu mag. Ca kaw taabalee nag ñu nemmeeku fa lii di ay pull vert, blouson, pantalon, mu rafet lool ci gis-gis. Mu nekk ay yére yoo xam ne nit ñi teewoo nañ ko lool ci jamonoy seddaay bi.
Waaw, jaget yi mi ngi jar yëpp, mi ngi jar quoi. Dëgg Yàlla, jaget yi moom fi mu ne actuellement nii sax moo tax ñu génne lii ko wanteer, parce que mooy tax nit ñi mën a jënd quoi. Ñoo ngi sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant.
Ca place ba nag ñu fekk fa benn ndaw suy tànn lii di fëgg jaay bi. Moom bëgguñoo wax turam. Mu nekk benn client wu Pa Serigne Saliou. Mu ñuy wax ni def na choix am ba noppi. Muy wax ni yëre yi mu fi fekk njëg gi xewale na lool.
Vraiment moom c'est abordable, njibalu jaboot la. Xanaa kay ñun liñ ciy kii actuellement ak feebar bi corona bi, xam ne léegi bagage yi ñoom tam dutuñu ko mën a am, dafa manqué, bal yi day manqué actuellement nii ndax ak corona bi, conteneur yi du ñëw, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu daal mooy inconvénient bi, mooy vraiment ndimbalu jaboot la moom, c'est bien.
Ak mbas mi di coronavirus, yenn jaaykatu fëgg jaay ku ci mel ni Ali Cissé moom wut na ay feem ngir moytu jot ci jàngoro ji di coronavirus.
Ñun ñu ngi bàyyi xel bu baax. Sama masque sànq laa ko tekk, mais damay takk masque tout le temps. Dama demoon pour jàpp, dama jàppoon pour julli, moo tax ma tekk, mais mu ngi sama sakos, lépp la ñuy gànnaayoo.
Njaayam fëgg jaay nekk na business bu dox ci jamonoy seddaay bi. Mbas mii di coronavirus nag yóbbulul dara jaaykat yi, ba tax na ñu ngi profité ci seddaay bi ngir duunal seeni ay poche.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koy seet ba ca biir coronavirus bi umpalewul ak malakal mawti, ndax li muy faat bari na ci réew mi. Ubbi L'Observateur, 49 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci mbas mi fan yi ñu génn. Keroog samedi rek, L'Observateur nee nañu xamle nañu 13 bakkan yu corona bi jël. Soleil national nañu du ci samedi ji rek, waaye ci samedi ji ak ci gaaw bi, maanaam week-end bi, li ñu am ci réew mi ci ay cas coronavirus am ko ci ay cas de décès mosu fee am. 500 cas coronavirus ak 73 yu ànd ak 20 décès yu manqué benn. Week-end record la ko journal bi tuddee. Vox Populi nañu 19 décès, 33 cas grave, 573 cas corona yu yees. Lii mooy bilan mbas mi ci week-end bi. Lise ko nañu moom koy wopp ji mi ngi faat lu mu mën di dem ci réew mi, di gën di yokk, di gën di law. 19 décès ci benn week-end. Ñi coronavirus bi tëral ci réew mi ba ñu nekk ci loxoy docteur yi, mu di malade yi nekk sous traitement, yéen a kay bi nee nañu seenub lim bu doon benn la yokk na ba ci 16 ci 40 fan yi ñu génn. Le Quotidien nañu génn guñu ci mball gi, ndax guddi yu ñu toll service d'urgence yi dañoo boole fat ak fot ak fees dell, li ñu yenu àttanatuñ ko. Professeur Mamadou Diarra Bèye, njiital SAMU national, di ñu wax ci journal Le Quotidien ne dafa am ay cas grave, amit ay cas sévère. Li nekk ci centre de traitement yi ci ay cas sévère nee na jege nañu 300. Waa SAMES dik syndicat gu jaboote ay fajkat ci réew mi, ñoom li ñu jàpp moo di communication buy deng-deng bokk na ci li yokku joote ji. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, njiital prévention, xëy di waxtaan ak waa Source A ci mbas mi ak ci vaccin yi ñuy séntu. Docteur Ndiaye nee na bu weesoo programme élargi de vaccination, amul benn banqaas ci réew mi bu amee sañ-sañ mbaa mën-mënu di ñàkke. Nee na it bu dee dañoo bëgg a jëfandikoo ñàkk yi, il faut que dañuy waajal ngir su ñàkk yi egsee ci réew mi ñu mën leen a denc denc ba war ñu wàcc wopp ji te war ci lenn lu mu waral ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Yéenekaay bi bind na ne Macky Sall ma ngay ñaq-ñaqal député ci Assemblée nationale, di leen accélérer ngir ñu wote nu mu gën a gaawe loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège ak modification di jooyande yi ñu ci bëgg andi. Loi boobee, yéenekaay bi nee nañu tey ji ci suba ci la ci député yi réew mi di xëy. Réew mi Quotidien nañu nar nañu xëy ci seen musiba nag, ndax ñoom député yooyee wote nañu loi bi rek moo di wàññi nañu seen doole, dooleel président, ndax bu boobaa daanaka pouvoir yépp ci loxoy président lay tege. Journal Réew mi Quotidien tegal ñu ci ne commissaire Boubacar Sadio nee na l'armée bi ñuy dugal ci couvre-feu bi du lu gën. L'acte bi nañu li ñuy woowee ligne rouge ci feebar bi, maanaam daj dëpp gi, moom la Macky Sall janool. Journal bi di laaj ndax couvre-feu gi ñu yamale ci Kees ak Ndakaaru dee su ko yaatal ba mu yegg ci yeneeni diiwaan, ne coronavirus bi ni muy lawee gaaw na te yemu rekk ci Ndakaaru ak ca Kees. La Tribune dolli ñu ci ne feebar bi ak ni mu mel ci réew mi tax na xalifa général des mourides di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru jël na dogalub dàq màggalu Poroxaan gi ak gu Mbàkke Kajoor gi. Kajoor ba Bawal, Siin ba Saalum, jàpp Njàmbur, ñépp a ngi wër xale bu jigéen Bii di Diary Sow, di doomu Sénégal bu réer ca France, L'Observateur xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk. Libération feelu ko nañu 7 fan ba mu réere ak léegi, 7 fan nit ñi nekk ko ci jaaxle. Les Économies ca France ga mu réere, am na fay doomi Sénégal yu fa nekk, ñoo ngi wër di séddale ay flyers ngir bëgg Diary Sow feeñ. L'Observateur nañu wax ji ñaar la, ne bu weesoo Diary Sow mi réer ca France, am na it beneen xale bu jigéen bu réer ay mbokkam fii ci Ndakaaru. Leena Géy la tudd, di élève bu toll ci 16 at. Moom it samedi ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la ko jant bi di tim, dafa réer. Xaalis bu bari moo réer ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Lii Quotidien mi joxe xibaar bi, wax ñu ne réer gi waxin la rek, waaye dañu ko sàkkal pexe. Xaalis la bopp 250 million. Ci audit bu ñu def ca chambre de commerce ca la mbir ya feeñe. Kuy làqatuy màndi booy jàng di feeñ, loolee tigi moo dal ñi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay doomi diw, maanaam fils à papa, ay xale yu jigéen yu am jëkkër ak i diplomate, journal bi nee nañu ñoo organisé woon ab piscine party ci Almadi ci digg jamonoy état d'urgence gi nag. Sàngara jaak misik baak tuxum chicha yi lépp doon jàllaañoo. Gendarmerie bu Ngor moo fa wàcc, arrêté leen, jàpp ci ñoom 40. Tey ji ca lañ leen war a defeere.